Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi waxdahu, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad. Mbokk yi tedd yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen dalalaat ci émission bii di njàngalem diine. Mbokk yi, xam ngeen ne njàngaleem diine dañ ci baaxoon di feggoog suñu xarit, suñu mag, al imam Oustaz Mor Thiam. Xam ngeen ne rek ren mu demalan rajo bi fële ca Ndiassane, donc ñoo ko fi jéem a uutoon yi, incha Allahu taala. Xam naa danañ jël benn mbokk boo xamante ni bii mooy suñu mbokk di Madiama Fall, incha Allahu taala, ci kanam. Waa kay, Madiama.
Waaw.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Ndiaye.
Madiama, na ngeen def, Fall?
Sant Yàlla sunu borom baax a baax.
Alhamdulilah.
Incha Allah, alhamdulilah.
Madiama, yaa ngi ñu wooyee fan?
Maa ngi lay wooyee nii, maa ngi nii Paal.
Paal, Paal.
Waaw.
Paal, na ngeen an waa Paal?
Ñu ngi fi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Def naa sax da ngeen am benn ziar bu ngeen war a def.
Waaw.
Ñu bëgg na xam kañ la ak ñan ñoo koy def ak kañ lay doon, incha Allahu taala.
Waaw, ziare bi dafa am benn shérif bu nekk Njaañ.
Njaañ gu Njaga.
Njaay Njaga, waaw.
Macha Allah.
Ñuy wax Cheikh Mouhamad Abdoul Hay. Sëñ boobu moom la ñuy màggal, moom la ñuy ziare, incha Allah rabbi, le 12.
Le 12.
Le 12 bii di ñëw, incha Allah, le 12 novembre.
Novembre bi ñu nekk, incha Allah.
2020, incha Allah. Ci lañ koy fas yéene ziara, defal ziaram bu mag boobu muy def at mu nekk. Waaw.
Ñan ñoo koy def?
Waaw, taalibe yi ñoom ñoo koy def.
Taalibe yi ñoo koy def, d'accord.
Waaw, taalibe yi ñoom ñoo koy def. Bu ñu gannaaw bu ñu jotee ndigalu mbokk yi. Jot ndigalu xalifaam bi nga xam ne moom moo ko toogal. Lépp nu teg ko ci ak taalibe rek. Fas yéene màggal bis boobu, incha Allah rabbi, ca Njaañ.
Incha Allah.
Waaw.
Léegi naka lay demee moom ziyaara bi?
Ziyaara bi le 12 lay am, incha Allah rabbi, ca Njaañ.
Naka lay demee?
Taalibe yi dañuy ñëw. Incha Allah rabbi. Lañ cay war a def yëpp, incha Allah rabbi, nu fas yéene def.
Macha Allah.
Waaw, bu ñu ko defee ba pare, am cérémonie officielle bu ndaw bu ñuy def.
D'accord.
Yàlla sunu borom bi def nag nu seetee bu nu jullee tàkkusaan ba pare. Jullee tisbaar, tàkkusaan. Yàlla def nu tasaaroo, incha Allah rabbi.
Incha Allahu taala.
Fa mu jóge woon.
Kon le 12 lay am.
Le 12 lay am, incha Allah.
Ci ca Njaañ.
Waaw.
Incha Allahu taala.
Sëriñ boobu nag, xalifa kii boobu, wali boobu.
Shérif boobu nga wax.
Nit la koo xam ni kii nag ku jàppante woon ak Cheikh Ahmadou Bamba la.
Radiyallahu anhu.
Kon radiyallahu taala anhu. Suñu yaakaar tey ak suñu yaakaar suba. Ñu ciy jaare di ci yëgal, di ko yëgal taalibe yëpp.
Incha Allah.
Di ñaan jullit yëpp ñu teew, di ñaan di ko yëgal itam sunu xalifa muy Sëriñ Mountaga, mi nga xam ne waajuram sell bu tedd boobu Cheikh Ahmadou Bamba moo amoon ak jàmm ak Cheikh Ahmadou ak Cheikh Mouhamad Abdoul Hay moomu.
Macha Allah.
Gannaaw Yàlla ak yonent bi, lu bari feeñ na seen diggante ñoom ñaar.
Incha Allah.
May jot na duñ ko may.
Waaw, temps bi du ko may, waaw.
Waaye liñ ci am solo rek mooy ni lu ci mën a am rek, Cheikh Bamba moom mooy njaak, moom mooy njaak rek.
Macha Allah.
Waaw, kon li ci am solo yëpp rek mooy ni ñu ngi woo ñëpp.
Incha Allah.
Ñu ngi woo kilifa yëpp, di ñaan Yàlla sunu borom bi yóbbu ñu ci jàmm ak salaam.
Amiin, amiin.
Def ko jàmm, di woo taalibe yi, di woo képp koo xam ni ki yaa nga wax ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ñu ngi lay woo ci bis boobu. Bisu Cheikh Mouhamad Abdoul Hay boobu nga xam ne moom la waa Njaañ di màggal.
Incha Allah, incha Allah taala.
Alhamdulilah.
Kon ba le 12, incha Allah.
Waaw, ba le 12, incha Allah.
Incha Allah taala, ca Njaañ.
May nu teewe ko.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Jërëjëf Madiama.
Marhaba Sala Ndiaye.
Amiin, sant nañu gërëm, jërëjëf, jazakallah xayran.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon mu nekkoon suñu mbokk Madiama, moom itam di woote ab ziyaara boo xam ne dañu ko war a def ci seen kilifa fële ci Njaañ, incha Allah, muy le 12. Ñu ciy woo kon ñi koy dégg ñëpp, incha Allah taala. Xam naa kon mbokk yi, ñu fàttali leen ñu ngi ci njàngaleem diine. Comme niñ ko baaxoo xamee rek, njàngaleem diine moom dafay topp actualité bi, Waaye itam dafay ànd ak auditeur ak auditrice yu RFM. Képp koo xam dafay am lu mu bëgg a leerlu ci lislaam, dafay def 88 628 14 14 wala mu def 88 628 14 15, incha Allah, pour mën a agsi ci jataay bi di njàngalem diine. Kon ñu ngi xaar ne mbokk yi foofu ko bëgg a participer wala mu bëgg a joxe laaj, incha Allahu taala, danañ ko mën a jël. Fekkee lu ñu xam la, ñu jéem a wutu Oustaz Mor tontu ko. Su fekk loo xam nag suñu àllu àggu ji, incha Allah tam ñu leb ko ba beneen àjjuma buñ ñëwee Oustaz Mor tontu ci, incha Allahu taala. Xam naa mbokk yi, comme niñ ko xamee, xam nga ni Olof dafay wax ni lu ay rek di njàmbat li xew ci àddina bi yëpp, xew ci suñu réew, ñëpp di ko kii. Oustaz Mor dugg na ci léegi, nga xam ñi ngi fàttali mbokk yi benn rassemblement boo xam ndaje moo xam dañ ko def suba, incha Allahu taala. Ñu ci fàttali mbokk yëpp, ku ci mën a teew mu teew ca, ndax lan wane cofeelam ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye itam wane ni dafa bokk ci camp ci njabootu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy am fële ca Obélisque, incha Allahu taala. Mbokk yi, xam ngeen ni kuy topp xabaar yi, di topp actualité, da ngay gis ni itam am na loo xam ni coow la ci àddina bi, muy li nga xamante ne bii dañ ko def ci suñu xol lañ ko tudde, muy yonente bi alayhi salaatu salaam mi nga xamante ne bii moom la Yàlla waxoon ni moo mujj ci lépp luy nubuwa, mi ngi ko tëjee ci moom. Ginnaawam yéen duut am ci kaw suuf ba àddina yi tukki, du amati ab yonente. Yonente boobu nag la ñu xoos, te buñ ko xoosee itam képp ku jullit war nga yëg métti ci sa xol. Donc kon ñu ngi ciy massawu jullit ñëpp, incha Allahu taala. Comme ni ko Xaaj Mar waxee léegi, xam nga lu toll ci 1 milliard 700 millions ci ay jullit ci àddina bi itam, ku leen tooñ itam loolu métti na. Waaye itam ñu xam ne rek l'islam itam, comme ni ñu ko wax toujours, comme fii moom dafa nekk daara joo xam ñu bari dañ koy safa dégg déglu, ñu xam itam l'islam dafa am nu muy doxee. Mooy l'islam itam du ceegi ne kenn ko yaay tëb di fajal sa bopp, waaye am na noo xam ne lu baaxoo doxee, mooy da dox ci harmonisation, nga xam ñëpp koy àndandoo boole mu di yëkkatandoo di tegandoo. Loolu mooy taar l'islam. Ñu xam l'islam itam diina joo xam ne diina ju universel la, addina bépp ko bokk. Du ceegi ne Sénégal rek ñoom ñoo ko moom, bàyyi France. France ay jullit a fa nekk nag. Gis nga ni lu toll ci 6 millions ci ay jullit, ay musulmans, ña nga France di fa dund, di dund seen diine comme nañu ko dund fi Sénégal. Donc kon l'islam diine la joo xam ne diine yi àddina bi yëpp la, ñëpp a ko moom. Du ne rek benn dëkk moo ko moom bàyyi beneen dëkk, du ne tam benn xeet ñoo ko moom bàyyi beneen xeet, waaye xeet yëpp a ko moom, dëkk yëpp a ko moom. Ndax noonu la risaale bi mel, mooy yonent bi alayhi salaatu salaam, li ko Yàlla jox daf koo jox pour mu xettali àddina bi. Mbokk, salaamaaleykum.
Allo. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa Oustaz, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Kooku kan la?
Soxna Soore Kebe Mbour.
Ah, kooku sama Seyda la, Seyda Soda.
Di la wàcce sa wàccuwaay.
Ñu ngi laa nuyu, ñu ngi laa nuyu, Kebe.
Di rafetlu émission bi, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli.
Amin, amin Kebe, amin.
Yal na Yàlla yokk la ba nga yëg ko, macha Allah.
Amin, amin, ñu bokk waa yow ku baax nga.
Waaw, di leen ñaanal gudd fan ak wér. Am na solo lool, macha Allah, dégg nañ ko trop.
Jërëjëf, jërëjëf Kebe.
Yal na Yàlla yokk fan wi. Macha Allah, te ñu nit Yàlla defal ñu asam wa taa.
Amin waay, dégg ak topp, incha Allah.
Dégg ci barke bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Aywa, jazakumullah xayran.
Amin, amin wa iyaak, amin wa iyaak. Amin, amin wa iyaak, amin wa iyaak, sallallahu alayhi wa sallam. Donc kon ku bëgg a dugg na def 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allahu taala, pour ànd ñu jotaay bi. Ñu sant suñu Sayda boobu di Sayda Soda bi nekk fële ci Mbour, moom tam di auditrice vraiment boo xam dafay bégg bu baax a baax rajo RFM, rawatina jotaay bi nag di njàngaleem diine, du ko tardé benn. Kon Yàlla na Yàlla fay ko, Yàlla na Yàlla sàmm ko, Yàlla na Yàlla barkeel. Ñu nekkoon di wax ni l'islam diine la joo xamante ni bii diine ju woote jëme ci ak nite la. Nite mu am nag ñaari bokkul, mu am nit am nite. Nit moom mooy ku am ñaari tànk, am ñaari loxo, am benn bopp biir, comme ni ñu ko xamee, di dox, kooku mooy nit. Loolu moom ñëpp moom lañ, daanaka doomu aadama yëpp ay nit lañ. Mais nite moom jikko la. Nite moom problème mu jikko la. Nite ak nit du benn. Donc l'islam dafay oote jëmee ci ak nite. Nite waaye tam l'islam tam dafay soññee ci lépp luy maye ak jàmm ak dal. L'islam du diine xët-xët, du diine pëccxoo, waaye diine yi nosu la, diine yi am kilifa la, waaye itam diine yi xëcc jëme ci jàmm la. Waaye itam lépp loo xam ne dafay indi violence, muy fitna wala boddi konto, l'islam daf koy xeex, daf koy tere ci forme yëpp yi mën a doon moom loolu. Waaye itam l'islam dafay oote jëme ci dëgg. Dëgg day wax ne alxaqu min rabbikum, dëgg Yàlla ko moom. Donc kon lu ñu maslaa maslaa itam nag nañu ànd ak suñu dëgg. Loolu itam lu am solo la. Waaye itam l'islam dafay soññe jëme ci lépp luy mbaax. Mbaax itam, wafxalul xayra Laallakum tuflixuun. Na ngeen def lépp luy ak mbaax ndax ngeen mën a texe bu ëllëgee ngeen dugg aljana. Kon loolu tam lu am solo la, ñu bàyyi xel ci mbir yi. Kon ñu fàttali mbokk yi, képp ku am lu muy leerlu ci lislaam, incha Allahu taala, wala mu bëgg a contribuer dugg ci jataay bi, day def 88 628 14 14, wala mu def 88 628 14 15. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag moom mooy royukaay képp koo xam day wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. C'est-à-dire képp kuy jullit, sa njullit wér moom, xamal ni sa njullit mi ngi mën a wére ci sa cofeel ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam romb cofeel yëpp. Maanaam yow jullit, ni nga war a bëgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo war a ëpp doole ni nga war a bëgg sa sëriñ. Boo dee ko am sëriñ, moo ëpp doole ni nga war a bëggee sa wayjur, sa yaay wala sa baay, moo ëpp doole ni nga war a bëggee sa soxna wala sa borom kër, moo ëpp doole ni nga war a bëggee sa doom, moo ëpp doole ni nga war a bëggee sa alal. Donc lépp lu ne ci kaw suuf rek, na nga war a bëggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo war a raw na nga bëggee loola. Kon ginnaaw borom subhaanahu wa taala, jullit ki mu war a gën a bëggaat ci kaw suuf mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moo ko wax, dafa wax ne: laa yumin ahadukum xatta akuna ahaba ilayhi min waladihi wa walidihi wannaasi ajmain, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent ba nee na amul kenn koo xam ni ngëm yàllam dana àgg ci 100%, nga xam ngëm Yàlla gi mat na, mat na, lu dul dafa àgg ci ma gënal ko lépp ci kaw suuf. Lépp nag dara génn ci. Lépp loo bëgg rek ci kaw suuf, ginnaaw borom bi subhaanahu wa taala, ki nga war a gën a bëgg ci sa xol yow jullit mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Donc kon nag buñ ko xusee, ñëpp war na leen metti. Ba tax na kon ñun tam li ñu mën en tant que jullit ñu def ko mooy naqar mbir mi suñu xol, waaye itam ànd ak yar nag, ànd ak nag mbooloo mi. Ndax tam faaw ñu bàyyi xel lislaam itam dafay soññ jaam bi, rawatina ñi nga xam sama classe ngeen seen ëllëg suruut, ñuy déglu borom xam-xam yi nga xam ne seen ëllëg sori na, tey ànd nañu jikko ñeen déglu. Loolu tam lu am solo la ci mbir yi, waaye bañ a tëb di fajal sa bopp. Donte nag nit ki bu xasee mer mën na bañ a maîtriser, waaye ñu bàyyi xel ne daal lislaam moom diine yi am kilifa la, diine yi déglu borom xam-xam yi la, waaye diine yi nag la roy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, nañ bàyyi xel ni itam li ñuy def yonent bi alayhi salaatu wassalaam te moo di di ko ñaawal, di ko caricature, di def image yu ñaaw ci moom itam nekkul lu bees koo xam ne histoire l'islam. Ndax boo fàttaliku fële ca Makka, yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi ko Yàlla di doog a yónni, jox ko daawa bi, jox ko message muy l'islam, war ko tasaare ci àddina bi yépp, ñi ko gën a jege ci ay mbokkam, bokk moom deret, bokk moom Qurayshin, muy famille ba fa gën a rëy, ñoo ko njëkk a caricature, ñoo ko njëkk a ñaawal. Da nga ci jël juróomi nit ñoo xam ni ña gën a yàq dara yonent bi alayhi salaatu salaam ca Makka ñoom la woon, waaye nag seen mujj rafetut. Donc yonent bi sallam moom dafa nekk intouchable, kenn waru koo laal. Képp ku ko laal nag, boo ko gisul ci nii, da nga ko gis ci naa. Loolu mbokk yi ni mat a bàyyi xel la. Kon nañu respecté yonent bi, jox ko gëdd ko Yàlla jox, fonk ko ni ko boromam fonk, waaye nag roy ko, waaye itam défendre lii di lislaam jëm indi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Juróom ñooñu, xam nga ni soo gëstuwee histoire l'islam, rawatina démb ji, da ngay fekk ñu tudde Walid ibn Mughira, ku doon ŋàññ yonent bi la alayhi salaatu wasalaam. Da nga fekk ñu tudde Aswad ibn Abdi Yaquusa, ku doon ŋàññ la yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Da nga fekk ñu tudde Aswad ibnul Muttalib, da doon ŋàññ yonent bi, di ko xas moom alayhi salaatu wasalaam. Da nga fekk ñu wax Xaaris Ibnu Utayli, bokkoon na ñu doon caricature di xas yonent bi ca Makka. Da nga fekk ñuy wax As Ibnu Wail, moom te bokkoon na ci ñi doon ŋàññi ak di caricature yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Makka. Loolu tam jiitu na lii junni junni junniy at. Donc kon mbir mi tam dafa ñëwaat, waaye itam lu yàgg la ci lislaam, mooy jéem a sewal ak jéem a wàcce daraja yonent bi alayhi salaatu. Loolu tam kenn mënu ko ci kaw suuf, ndax yonent bi alayhi salaatu salaam moom, Yàlla mi nga xam ne moom addina bi, moom nañ ci biir addina, moo ko fonkal boppam, jox ko martaba boo xamante ni bii kenn àggu fa, mooy xaatamun nabiina, moom moo tëj ak yonente fi yonente fa la daraja mën a yem. Donc tam nañuy wax ni nit ki am na sañ-sañu, maanaam li ñu tuddee liberté d'expression, te mooy xëy na am sañ-sañu lépp loo bëgg a wax nga mën ko wax, lépp loo bëgg a bind nga mën ko bind, lépp loo bëgg a dessiner nga mën ko dessiner. Loolu dafa am limite, il faut mu am limite, am na limite. Defe naa Kofi Annan, ñu bari xam nañ ko, mu nekk secrétaire général bu ONU ay jamono, waxoon na ni liberté d'expression dafa am fu mu yem, mooy li ñuy tuddee rusul, muy yonent yi, kenn war leen cee boole.
Waaye tamit addiyaana muy diine itam kenn wër lañ ci bool. Donc kon lépp luy borom bi, lépp luy ab yonente, lépp luy diine moom, liberté express waru ci àgg bu fekkee dañuy dox ci principe ak éthique. Loolu tam lu am solo la ci mbir yi, ñu bàyyi ko xel mbokk yi. Xam naa fàttali mbokk yi ni ko bëgg a dugg mën na def 88 628 14 14, wala mu def 88 628 14 15. Dafay maxtaar fekkee defe yooyu baax na, mën nañ ci jaar yooyu kii marchul. Ku bëgg a dugg mën a dugg foofu incha allahu taala, 88 628 14 14, wala mu def 88 628 14 15 incha allahu taala. Mbokk yi, boo xoolee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca Makka dañ ko tudde majnuun, mooy ko tàggu xelam. Lam ko lan la ko wàññi? Dara wàññiwu ko dara. Tudde nañ ko kaahin, koo xam ne dafay buxaaba maan. Lan la ko wàññi? Wàññiwu ko dara. Tudde nañ ko shaa'ir, poète, koo xam dafay woy rek, dafay wër rek di way di way. Lan la ko wàññi? Dara. Tudde nañ ko saaxir, koo xam ne dafay jabar nit ñi pour ñu topp ko. Lan la ko wàññi? Wàññiwu ko dara. Donc kon yii ay critères yu ñaaw la yoo xam ne dañ ko teg ci dara yonente bi alayhi salaam, waaye wàññiwu ko dara. Donc yonente bi moom dara jëm am Yàlla jox na ko ko, kenn mënu cee wàññi lu toll ne bën bën puso, kenn mënu ko wàññi ci daraja yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ñi ko defan ci Màkka tam nag jigu leen, ñi ko defan ci Màkka di ko xasaka tuutal, ñoom jigu leen. Ndax Jibril alayhi salaam moo ñëw ci moom, yonente bi daa koy jàmbat juróom yu ma la waxoon léegi, muy Walid ibnul Mughira, Aswad ibnu Abdi Yaquutha, Aswad ibnul Muttalib, Xaaris ibnu Utayl, Aas ibnu Wail. Juróom ñoo ko gën a sonal ca Makka. Mu jàmbat ko Jibril alayhi salaam, mu ne ko naa la fegal gaa yi, naa dox siggante ak ñoom, waaye nag seen mujj neexut. Donc kon yonent bi képp ku koy laal sag mujj du neex. Alxuraan moo ko wax, borom mooy wax ni: aoudu billahi min alcheytan arrajim, inna kafaynaaka almustahziin. Yàlla nee na ci Alxuraan, surat Naxli, borom bi nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, man maa lay aar, may do sa diggante ak ñi lay yëjju, di la ñaawal, di la caricature, maay do sa diggante ak ñoom. Lañ bëgg duñ ko am mukk, ndax wayamkuruuna wayamkurullah wallahu xayrul maakirin. Nit ñi dañuy pexe rek, rawatina tubaab bi, waaye nag Yàlla ci seen pexe lay dëgg, nasaxal seeni pexe, du mujj fenn insha allahu taala. Mbokk yi, boo jëlee ku mel ni Walid ibnul Mughira, nga xamante ni bokk na ñu doon caricature di xas yonent bi alayhi salaatu salaam ca Makka, xam nga moom itam benn waaye moo doon fett ak fett rek, moom mooy dal ko, mu jaare moom ñàkk bakkanam. Gis nga, kenn moo doon fett, am na muy fett rek, affaire ba mooy dal ko, mu daal di jaar ci moom, génn àddina, ñàkk bakkanam. Waaye itam boo jëlee ku mel ni Aswad ibnul Muttalib, moom tam xam nga ni dafa mujjoon silmaxa, gumba, fa la jaare moom tam daal di ñàkk bakkanam. Nga jël Aswad ibnu Abdi Yaqut, moom tam ay góom la amoon ca bopp ba, mujj fa jaare fa moom tam daal di ñàkk bakkanam. Nga jël ku mel ni Xaris, moom tam ibnu Utayli, moom tam gis dafa amoon problème mu biir buy metti, ca la jaare biir bi di metti ba mujj génn àddina, faatu. Kon gis nga ni nga jël As ibnu Waa'il, moom tam da doon dem di tukki Taayif, benn dëkk jam ko ca tànk ba, ndëggu la, moom tam affaire ba infecté, fa la jaare moom tam daal di génne àddina. Kon gis nga ni ñu njëkk a commencé di ŋàññi yonente bi, di ko caricature, di ko image yu ñaaw ci moom ca Makka, seen mujj fii la. Donc kon képp ko jéem a tam koo mën a doon ci àddina bi, xamal ne sa mujj mooy fu ñaaw lay doon incha allahu taala. Kon xëy na jërul sax yenn xat-xat yi, waaye nag am na sañ nit julli, am na sañ-sañu la ko naqati mënu ci dara, mu jëfandikoo ñetti étape yi nga xam ni moom la alayhi salaam waxoon ci ni ñuy dindee lépp luy mbon, lépp luy lu ñaaw ci kaw suuf. Dafa waxoon ni: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika adaafu l iman, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Yonente bi alayhi salaam nee ne woon jullit day bu gisee lu ñaaw, munkar mooy lépp loo xam diine daf koo ñaawlu, xel mu sel daf koo ñaawlu, soo gisee ci kaw suuf fu mën a doon, na ko dindi ci benn ci ñetti étape yi. Benn muy borom pouvoir, borom doole, état la, da koy jël décret tere ko mu jeex tàkk, ñu bàyyi loolu ci kaw suuf. Aggul doolem aggul foofa itam, mu reeteet, mooy wax ne kat lii kat lu ñaaw la loo xam ne itam jëmul kër dañ ko. Mbokk, salaamaaleykum, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Oustaz Li, ñu ngi laa nuyu di la ziar.
Xaadimul Quran.
Xaadimul Quran, Ñu ngi laa nuyu.
Xalifatul muslimin.
Wallaay, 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 lii ñu ngi laa nuyu. Ana waa Mbuur?
Allahu min kaydi zalimin, amin. Na nga def nag, Ndiaye?
Sant borom bi, alhamdulilah lii.
Waaw, ñu ngi lay wàcce sa wàccuwaay, di ziar bu baax, di nuyu Oustaz Mor, di ko ziar.
Mi ngi laa dégg li, mi ngi laa dégg li. Bismillah, faddal.
Di jullit ñëpp nag ci gàmmu gi. Yonent bi dafa judduwaat.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne yonent bi dafa judduwaat. Waaw, inna lahu mawalid.
Inna lahu mawalid.
Wallahi.
Kayfa hiya?
Inna lahu.
Oustaz li di woote ci Mbour moom tam génn. Xam naa ko bëgg dugg na def 88 628 14 14 wala mu def 88 628 14 15, incha Allahu taala. Fi ñu nekkan rek mooy di wax ni jullit bu gisee lu ko naqari, fu mu ko mën a gis ci kaw suuf, am na ci ñetti taxawaay. Benn, mu am dooley pouvoir état, nga xam ni dafay jël décret tere ko, affaire bi jeex takk, mu jeex takk. Wala àgg fa mu am sañ-sañu nag lépp lu mu gis loo xam mbon la, fa mu jëm du kër baaxul ni ñu koy waxee, mu daal koy reeteet, wane ni kat lii baax, wax ko ca kaw, jëptaane ko, ñi ko mën a dindi ko, mu jeex. Mënut loolu tam, mu jël bi gën a suufee, te mooy naqale ko ci xolam, xam ni kat moom bu sañeen lii du am ci kaw suuf, comme niñ ko sañee ñun, mooy ñaaw li am ñu def ko ci xàqu yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye tam nag naqalu ko suñu xol nag, waaye nag jëptaane addina ñu xam ne ni ñu def tam ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam moom yëllawu ko, jaaduwul, jekkul tam ci deru yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Kon mbokk yi, loolu mbir la yoo xam, tomb la yoo xam ni yu am solo la. Mooy nit ki daal, jullit bi am na sañ-sañu nag lépp lu ko naqari mu wane ko, waaye nag mu ànd ak yar ak teggin. Mbokk, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum. Waaw, Ndiaye.
Waa kay, Oustaz Ly.
Waaw kay, ma ne. Pour balaa moo coupé waat, ma ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw.
Ñun alhamdulilah rabbil alamin, ko xam ne ñi ko gëm ak ñi ko gëmul yëpp xam nañ ne moo fi gën.
Wallaay, wallaay, li dëgg la. Jur.
Loolu moom du moroomu kenn, loolu la Yàlla dogal.
Moo am.
Ni mu mel kenn melu ni. Loolu ak du yonent, du wali, du kenn.
Du kenn.
Par exemple suñu Sénégal, Njaay gi tey. Boo seetee ñi fi gën, ñoom ñoo ne moo fi gën. Institution bi gën a rëy ci Sénégal mooy yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. War na de.
Alaaji Malik mi fi gën, moo ne yonent bee fi gën.
Dëgg la.
Min kulli wasfin hamidin xaaza afala tafdili rajaul baraya
yawma musdaham. Wallaay, wallaay, wallaay li.
Serigne Touba mu fi gën moo wax loolu, ak ñeneen ñu gën ci réew mi ñoo wax loolu. Kon nag yonent bi dañ ko war a défendre. Défendre ko mooy défendre suñu bopp, mooy défendre suñu diine. Waaye lu ne nag boo koy faj, da nga koy faj ca fondement ba.
Waaw, ca base ba.
Gis nga bi ñu songee daara yi, di toroxal daara yi, def nangam, ñoom imam yi ñu noppi ak ñoom islam yi ñu noppi. Boobu lañ gën a xam ne ci yonent bi lañ jëm. Te mosu fee jóg nag. Inna kafaynaakal nag mustahzi'in.
Dëgg la.
Alladina yaj'aluna ma'a Allahi ilahan axara.
ilahan Wallaay, dëgg la.
Boo doon imaamul mustahzi'in fi hada al asri. Macron, Macron.
Macron.
Waaye gis nga ñaan yi ñu war a ñaan ba ñu xam ne l'islam dëgg la. Donte nag fii ñu toll ñun ñëpp suñu biir yi ñu ngi rëy, kenn xamul sa looy lekk. Di lekk CFA dina baax na ko Ndakaaru foofu. Di mbel mbeli rek, nga baal ma, yéen bokku leen ci yéen ñu baax ñi. Waaye am na ñoo xamante ne bi féete wuñ diine ji. Ndax dafa am loo xamante ne bi mu ne këtt ne jonn waxoo ci. Man de ku mu mën a doon, nga ne nitu diine nga, imaam nga, ak association boo mën a doon, kilifa diine boo mën a doon, lii ñuy def daara yi ak géej gi nii, xale yi di dee, gën a garaaw coronavirus. Coronavirus bi tuuti kese. Ñu ne nañu tëj suñu néeg yi, nañ tëj suñu kër yi, bu ñu dem fii nangam, ay téeméeri nit di dee ci géej gi. Ñu ne ci patt war a woote débat international, solidarité nationale, toog lijjanti lii. Dimbale daara yi, taxawu daara yi, ustaas yi tamit maandu, xam ne Yàllaa leen yore. Ñu jàngale alquran normal fi ko mag ñi tegoon, méthode bi mag ñi jëloon, ndax di ci xam ne nit rek la ko Yàlla mos a dénk. Mooy ahlul hadis, mooy ahlul quran, al immatul quran, alqurra, ñoom ñëpp ay masakin lañu. Ba fii ñu toll tey, amul genn këru diine ku fi nekk gu mos a yelwaan, gu mos a wax laara biraaraan, amul. Waaw, dama koy wax jamono ma ne ñun sëtu wali yu yi, ñun sëtu sëriñ si, amul koo xamante ne bi sa Yelwaan te mu dëgg la, yow satu waliyu nga, sa yelwaan bu sa deret bu laxut yelwaan, parce que suñu maam yëpp a doon yelwaan. Kon bu ñuy toroxal daara ci réew mi, di toroxal miskin, gisaguñu dara. Ñun nag ñooy am suñu fulla, am suñu fayda. Ñoom imaam yooyu laay wax. Nañu dab jàppale daara yi, ba ñëw ànd ak ñuy xas daara yi, di bëccingal daara yi. Bu fekkee imaam gis nañuy cagatu ci réew, nga baal ma baat bi, gis ñuy sàcc, di naan, di yàmba, di def lu ne, ñi war a liggéey, député yi war a defar seen dëkk, war a defar réew mi, ñëpp tey war a am ku dem France. France moo liggéey bopp, moo liggéey France. Espagne liggéey Espagne. Amérique moo liggéey Amérique. Ñun ñu jox leen suñu réew, jox leen suñu xaalis.
Waaw Oustaz Ly, waaw, dafa mel ni Oustaz Ly génn na, kon ñu ngi koy jégalu, xam naa réseau bi la, incha Allahu taala. Kon ko bëgg a dugg mën a def 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allah. Xëy na pour joxe laaj bi muy laaj wala te mu bëgg a dugg jotaay bi, incha Allah. Mbokk, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Allo. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kay, nga baal ñu orienté wu, sa téléphone leerut de. Wala nga fay rajo bi, comme ça diggante mën na ne, incha Allah. Ma ne fayal sa rajo, fekk da nga am rajo fa. Waaleykum salaam. Dama ne da ngay fay rajo bi, comme ça diggante bi gën a neex dafa.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw Maxtaar, kooku nag déggante bi neexul ah. Waaw, soxna bi baaxul dara. Kon mi ngi noonu, ko bëgg a dugg du ma day def 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allah. Xëy na pour joxe laaj wala mu mën a dugg jotaay bi, incha Allahu taala. Kon ñu ngi nekkoon rek di leeral ni biñ mujjoon mooy bi nga xam ne mu mujj ci étape yooyu, te mooy nit ki bu fekkee def ko loo xam ni lu ñaaw la ci lislaam wala mu ñaaw ci xel mu sell, moom ñett la koy faje. Benn muy borom doole, état, nguur, mu dindi ko, wala boog àggul foofa tam mu daal di koy, comme sama classe nga xam lañ ma rek mooy coow ak a wax wane ni lii tam safaan dañ ko war a dindi, nga coow wax wane ni lii baaxul ñu dindi ko. Wala boog su fekkee xëy na boo coow wax mën na indi jafe-jafe, fitna itam, la nga ne mën rek mooy naqarlu ko ci sa xol nag, xam ne daal boo sañoon lii du am ci kaw suuf. Donc ñun fi man tam ñaar étape lañ mën en tant que jullit ci li dal ci kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy naqarlu ci suñu xol, waaye tam wax ak suñu làmmiñ, waaye tam nag def loo xam day tax affaire bi kenn du ko defati ci kaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon 88 628 14 14 ngay def pour dugg jotaay bi, wala 88 628 14 15, incha Allahu taala. Wax naa ko léegi nii, li ñuy def am na lu yàgg la ci lislaam, ndax am na ñu ko njëkkoon, waaye itam seen mujj nag rafetut. Donc kon koy def itam na xam ne itam lu mu am am doole itam, Yàlla ko ëpp doole junni yoon. Te Borom bi subhaanahu wa taala dafa ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir ak ci biti. Donc kon maa ngi wax léegi ni li ñu tuddee liberté d'expression, nga xam ni xëy na ci lañ jaare ba def li ñu def, image yoo xam ne kenn bët mënu cee teg ci jullit yu ñu def ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, àddina bépp di ko naqarlu, rawatina jullit ñi. Donc loolu te dafa war a am, dafa war a jeex, ndax itam dëgg la nit ki am na sañ-sañu bind wala mu wax wala mu disin, waaye nag dafa am limite, dafa am limite. Ndax maa sànq ni léegi Kofi Annan wax na ko, nee na tam yonent yi ak diine yi liberté d'expression jëmu ci, ndax ñooñu itam boo leen laalee li muy indi fitna la, te fitna defe naa kenn bëgg ko ci àddina bi. Donc kon même boo nekk journaliste wala nga ko mën a doon tam, ngay bind wala ngay wax wala ngay disin, dafa am limite foo ko war a yemale. Mais am na ñoo xam tam boo leen laalee day indi fitna, te jamono fi mu toll ni ñun jàmm lañ bëgg, àddina bi dafa soxla jàmm. Lay may jàmm nag mooy lu kenn dul laal bu ko laal. Lay may jàmm itam mooy li nit ñi gëm nga respecté leen ko comme ni ñu respecté yow li nga gëm. Li may jàmm mooy jëflante ak nit ñi ci jëflante bu rafet, bañ a def sa bopp Muhammad def gaa yi Mamadou, déedéet. Da nga def sa bopp Muhammad def ñeeñ Muhammad, c'est-à-dire da ngay ni nga bëgg ñu jàppale ko tam nga jàppe sa moroom yi doomu aadama yi. Loolu mooy maye jàmm ci kaw suuf. Léegi itam jullit ñi li ñuy def moo di wane seen naqar, te mooy manifestation boo xam ne dafay tege ci jàmm, comme niñ ko wootee, nga xam ne ñëpp dañuy sol ñoo xam ne que ñii jàmm moo leen tax a jóg, ñoom ay tax leen a jóg, waaye ñoo laal koo xam ne dafa sori ci seen xol, mooy ki gën a cher ci ñoom, Muy alayhi salaatu wasalaam. Donc faaw ñu naqarlu ko, wane ne ñoom ànduñu ci ngir ñu koy def laa koy mën a utal yamukaay. Xam ne nag dëgg la, nit ki am na liberté, waaye liberté dafa am fu muy yem. Loolu mbokk yi, lu mat a bàyyi xel la ci mbir yi. Maa ngi liiral benn bayaan bu borom xam-xam yi àddina bi. Mbokk, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Cheikh bi, neen def?
Yow na nga def waay?
Ñi ngi sant Yàlla. Kan la?
Abdou Diouf.
Abdou Diouf, na ngeen def? Ana waa fooy woote, Abdou Diouf?
Wa dafa am turu Yàlla bu ma la doon laaj, ay ngëneelam, Yaa Latiif.
Yaa Latiif moom ngay laaj. Waaw, xam naa loolu dañ koy bàyyi Oustaz Mor, incha Allah.
Ay ngëneelam.
Léegi xam naa da ngay bañ a coupé, Matar jox la numéro Oustaz Mor, comme moom yooyu xëy na moom mooy gën a maîtriser, incha Allah. Donc mu jox la ko, bul coupé rek, nga jël numéro kii Oustaz Mor, incha Allah. Soo jokkoo moom côté boobu jumbul, xëy na moom dana la ci jox lu doy sax li, incha Allah, lu doy, incha Allah. Donc bul coupé kon, incha Allah, Matar jël la jox la numéro Hadj Mor, incha Allah. Ma nga kon ku bëgg a dugg dee def 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha Allahu taala. Maa ngi nekkoon di wax ni Kofi Annan, ñu bari ñun xam nañ ko, dafa wax ne daal maanaam liberté d'expression nag warut a jëm ci al addiyaan, mooy diine yi, parce que loolu dafa sensible, li mën a indi ci àddina bi dafa garaaw. Waaye tam liberté d'expression warut a jëm tam ci ñi tuddi ay yonenti, moo ñu Yàlla tànn yónni leen ci ay jaamam. Ñooñu kenn waru leen laal, ndax boo leen laalee tam day indi fitna. Defe naa fitna tam, defe naa jamono ju ñu soxluñ ko. Jàmm lañ bëgg, la paix lañ soxla, mais fitna kenn du ko soxla fi jamono toll. Maa ngi ne wax sànq, dama liiral benn bayaan boo xamante ne bii Ittihaadul ulama al muslimin ñoo ko def. Ñuy wax ni dëgg la, liberté d'expression am na, waaye nag dafa am ay limites. Comme ñoom tam la ñu wax, limites yi mooy am na loo xam ne kenn waru koo laal, ndax boo ko laalee du jur jàmm, te àddina fi mu toll nii nii dafa soxla jàmm, ndax ñoo ngi ci crise économique boo xamante ni bii xëy na crise sanitaire la, mais tam day jur crise économie, te mooy pandémie bii nii di jafe-jafe. Donc fi ñu soxla kon mooy jéem a fexe ba àddina bi dal, jéem a te fexe ba àddina bi am jàmm, loolu la ñu soxla. Waaye itam fitna kenn du ko soxla fi jamono toll. Léegi itam jullit bi tam dëgg la, mën na dana mer, parce que nit la, mais bu meree tam na jëfandikoo roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dama la jox benn anecdote. Mbokk, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, Cheikh bi, na ngeen def? Allo, Mata kooku. Ah, asalaamaaleykum.
Allo, waaleykum salaam.
Waaw, da ngay fay sa rajo comme ça diggante bi gën a leer, incha Allah taala bokk.
Waaleykum salaam.
Nga kay, na ngeen def?
Ñu sant Yàlla.
Nga xam mën nañ xam tur bi ak fay woote wala?
Waaw, damaa bëggoon a participer ci émission.
Aywa, faddal, yaa ngi direct, faddal, ñu ngi lay déglu, bisimilah, yow la ñu déglu, bisimilah.
Waaw. Donc émission bi ñuy waxtaan ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, yaa ngi direct, yaa ngi direct mbokk, yaa ngi direct, ñëpp a ngi lay déglu.
Waaw.
Waaw, Matar kooku demee ni génn na. Xam naa ko bëgg a dugg def 88 628 14 14 wala mu def 88 628 14 15, incha Allah, pour ànd seeg ñun ci jotaay bi, participer wala mu joxe laajam, incha Allahu taala, ñu jéem ci tontu suñu kem kàttan, incha Allahu taala. Maa ngi nekkoon di wax ni ñoom dañuy wax ni dëgg la, nit ki am na sañ-sañu bind lu mu bëgg a bind, nit ki am na sañ-sañu penser, xalaat lu mu bëgg a xalaat, nit ki am na sañ-sañu wax lu mu bëgg a wax. Waaye nag fa sa droit yam, fa la droit ñeneen daal di commencé. Loolu tam lu am solo ñu xam ko mooy fa sa droit yam yow en tant que doomu aadama, fa la droit ñeneen ñi commencé ñoom tam en tant que doomu aadama, parce que addina bi yow kese moomoo ko. Donc dafa am yoo xam ni principe loo yoo xam ñëpp ko bokk, buñ ci maasee sàmm ko, incha Allah taala, ñëppay maase di am jàmm, incha Allahu taala. Maa ngi nekk di wax ñun tam war nañ jéem a roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci di sëgg di baale loo mën a faj. Damay nettali benn xissa. Dafa am ku ñu tëddee Sumaamatu Ibnu Athal, nga xam ni bokkoon na ci ñi gën a noonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ca Makka, doonoon na kilifa gu mag foofa ca Najd. Mu ni dafay jógee ca Makka dem ca Medina, bu àggee mu faat yonent bi alayhi salaatu wasalaam, noppal nit ñi. Mu daal di maskawu muur ba kenn mënu koo xàmmee, daal di ñëw ba Madina. Boobu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma nga fa ak saxaaba yi. Yàlla mi nga xam ne mooy yenkwal, mooy wax yonent bi alayhi salaam kenn dul xam, Wax ko ko ba ñu jàpp ki ci tuddee Sumaamatu. Bi ñu ko jàppee, saxaaba yi daal koy yeew ci jënu jàkkay Madina. Booba jàkka ji kañ tabaxu ndax yàgg na, ñu yeew ko ci jën wi. Am na fa 3 fan. Yonent bi alayhi salaam ni leen nag bu mu sonn, nay lekk, nay naan, na am jàmm. Di ko romb, di dem di ñëw ba man 3 fan. Saxaaba yi ni waa léegi nu ñu war a def Sumaamatu? Ñi ni ah, nañ ko rey. Ah, ñi ni déedéet, comme am na alal nañ ko laaj mu fay ndax ñu jëriñoo ko. Léegi nag yonent bi alayhi salaam ak mbaaxam, pour wax la ak mën a jéggale, mën a jëlaleem, mu ne Usaama: loo xalaat? Usaama ne ko ah, Sumaamatu ne ko ah, man de ba ma reyee rey borom deret, soo ma laajee alal jotu ma fay la alal, soo la neexee itam nag ah nga daal di may baal. Ndeysaan, yonent bi alayhi salaatu salaam ci jikkoy rafet yi daan nañ ko yeewi, nañ ko yeewoon moom Sumaamatu, nañ ko yeewi bàyyi ko mu dem. Sumaamatu xam ne nag kii bokkut ak nit ñi, ndax ko xam ne yow sa intention si yéene mooy ñëwoon rey ko, ñu jekk bu ko neex rey la léegi du mujj fenn, muy nañ la yeewi nga dem. Sallallahu alayhi wa sallam. Moom tam mu daal di dem ci benn tokkoor bu nekkan ci ginnaaw jàkka ji, daa dafay sangu ba mu pare mu wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasul, c'est-à-dire mu tuub dugg ci lislaam moom Sumaamatu. Pour wax la jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, si ni mu jëflante kooku, ñun da war nañ koo roy ci ànd ak tuuti patience ak sago ci mbir yi. Dëgg la, maa ngi am lu la naqaral, waaye buy fajal sa bopp, parce que l'islam tam doxewul noonu. L'islam doxu fi ne képp ku ŋàññi yonent bi alayhi salaam dana war a rey, waaye nag kan moo lay rey? Loolu question la. Waaw, kan moo lay rey? Mooy kilifa ak jullit ñi moo la war a rey, moo war a joxe ndigal ñu rey la. Donc loolu mbir la mu mat a bàyyi xel ci mbir yi, mooy somee loola naqar itam nag dafa am noo ko war a faje, waaye nag am na noo xam dafay indi fitna, da indi itam image bu ñaaw ci l'islam, te loolu itam kenn du ko bëgg, ndax dafay ñaawal image l'islam, te l'islam dafa rafet ci biir ak ci biti. Dañuy wax ne fi mu toll nii, man laa yaariful jahiliya laa yaariful islaama, c'est-à-dire képp koo xam ni xamoo luy ak mbon, xamoo luy jikko yu ñaaw, xamoo luy doye di, munoo xam lan mooy valeur l'islam. L'islam gi nga xam dëgg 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 mooy ka jaar fe nga xam dafa newoon ci lu bon, xëy xëy ñu indi ko ci mbaax goo xam nag dara melu ni. Jëlal ko mel ni Jaafar ibn Abi Talib radiyallahu anhu, bi nga xamante ni bi jullit ñi dañoo gàddaay dem ca Habasha, muy fii ci Éthiopie tey. Bi ñu ñëwee, waa Makka daal yebal ay ndaw ngir ñu daal leen di jëlee, daal leen yóbbuwaat Makka, ñoom ñi demoon gàddaay, muy saxaaba yi. Biñ ñëwee ci buur bi muy Asxamata, muy Najashi, ah, ñu ne ko ñun dey waa Makka yebal benn délégation pour ñu jël leen, muy ñaari nit. Ñu ne ko ah, ñun dey suñuy kilifa ñoo ñu yónni pour ñu jël si xale yi nga xam ne ñoo daw bàyyi seen diiney maam, dugguñ sa diine, andi diine bu bees muy lislaam. Muy léegi moom ci maandu teem nañ oo xale yi daw ñëw ci dëkkam ba xam lan moo tax ñu daw. Ndeysaan, biñ ñëwee, kii nekkoon seen porte parole, nga xam moo wax ci turu saxaaba yi nekkoon ci Xabas jamono boobu, mooy Jaafar bi ibn Abi Talib radiallahu anhu, nekkoon magu Ali ibn Abi Talib radiallahu anhu ma jamian. Bi Jaafar ñëwee jël kàddoom ci kanam Najashi, ne ko ah, ñun dey kunna ahla jahiliya, dañu nekk ñoo xam daal dañu dund ci ak ceddo, dund ci jikko yu ñaaw yu bon, képp ku man sa morom danga ko koy wan, képp ku ëpp doole sa morom danga ko koy wan. Ñun dañuy njaaloo, dañuy lekk medd, dañuy dog suñuy mbokk, dañuy ñaawal ak dëkkiin ak ñu ñu dëkkal. Ñu jekki-jekki koo xam ne xam nañ askanam, xam nañ ko ñu la bokk ci deret, xam nañ ak maandu teem, xam nañ ak dëggoom, xam nañ ni mu sàmme ay cëram, mu ñëw ni ñu ko Yàllaa ko yónni, anañu loo xam nag dara meluñu ci kaw suuf, ni ñu nañu jaamu Yàlla dong, bañ ko bokkaale kenn wala lenn, ni ñu buñ lekkati medd, ndax medd lekk ko dafa xaraam, loolu da nga nekk ci contrainte, ni ñu tam nañuy rafetal dëkkiin ak ñi ñu dëkkal suñuy dëkkandoo, nit ñi tam nañuy jokk suñu ay mbokk, nit ñi tam nañuy dimbalante, nañuy yërëmante. Bi mu waxee lii nag, ñu xam lii mooy dëgg, ñëw ànd si ci ak moom. Ndeysaan, Asma Najaasi daa ne ah, yéen dey lii ngeen di woote ni mooy seen diine ji ak lu yonent Yàlla Isa alayhi salaam doon woote ñoo bokk benn fenn fu ci kenn kuñ jóge. Donc kon montre yu baax yi ñoo bokk heure.
Lay tekki ne kon mbaax gi ngeen di woote day moom yonent Yàlla Isaa doon woote. Kon nag yéen fi ngeen di toog nekk ba kenn ngeen bëgg a dem, waaye kenn du leen fi génne te bëggu leen a dem. Kon loolu tam mbir la ma xam na nga ci jàngee itam valeur l'islam, jikko yu tadd yu kaw yi nekk ci biir l'islam. Léegi nag pour nga xam l'islam dëgg lan mooy valeur am, faaw nga ne ci beneen environnement bu salte. Boo ci jógee ñëw fi nga xam ci dëgg-dëgg yaa ngi ci diine joo xam ni mooy ji gën ci diine, loolu Yàlla dogal. Kon ki dund ci ak jaahil yi, dund ci ak ceddo, moo mën a xam dëgg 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 lan mooy valeur, lan mooy jikko, lan mooy teddaanga ji nekk ci biir dund ci keppaaru yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Te yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom dafa jàngale jëflante bu rafet. Daf doon jëflante ak ay soppeem, muy ay xaritam, di jëflante ak ay noonam ñi ko bañ, di jëflante ak ay dëkkandooram, di jëflante ak ay mbokkam. Kon nag ñun te war nañ jànge ci moom jëflante yu rafet yii mu doon jëflante moom alayhi salaatu wasalaam, ndax Yàlla moo ñu wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Yéen de jullit ñi, benn royukaay, benn référence ngeen am, mooy yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom ngeen war di copier, di coller seen bopp, c'est-à-dire lépp lu mu defoon moom la ñu war di jéem a def, lépp lu mu daan wax la ñu war di jéem a wax. Suñu bëggee suñu àddina ji ñu nekk di ci dund mu doon àddina ju neex, fan jëm muy àllaaxira tam nekk àllaaxira bu neex, faw ñu roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag yonent boobu moo la war a gënal nag, wax naa ko léegi, sa lépp ci kaw suuf. Donc kon buñ ko laalee war nga yëg ni laal nañ ko. Kenn ku nekk am na lu mën nag, kenn ku nekk am na loo mën, bul xeeb sa bopp. Li nga mën mooy wane sa naqar ci façon bu pacifique boo xam ne nag dafay xëcc jëme ci jàmm, mais anam boo xam day yee fitna ak di yàq ko toj, loolu itam bokkut ak la ñu lislaam jàngal ñun en tant que ay soppe yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñi ngi xaar ne bokk ci 88 628 14 14 wala 88 628 14 15, incha allahu taala. Waa day mel nag sama technicien muy Yacine mi ngi may def si ni waxtu bi jeex na, ñu ngi koy nuyu. Waaye itam di nuyu Ali Ba, suñu technicien bi ne woon ci xarala gi, macha allah. Waaye itam nuyu suñu directeur Daouda Diouf, directeur programme, nuyu itam El Hadj Assane, di nuyu itam Hadj Ndiaga Seck ca Medina Baye, nuyu Saas Mor Thiam moom tam di ko dalal jàmm incha allahu taala. Waaye itam nuyu soppey rajo bi yëpp rek, rawatina ñi nga xam ñoom ñoo safoo nag émission bii di njàngaleem diine. Ñu doon tey jéem a nag uutoon di Oustaz Mor, moom ko naqare wuutu la ndax pédagogie am, ndax xam-xamam, ndax itam éloquence itam. Waaye itam rek ñu xam ne daal dañ doon jéem a ne lépp lu jub ñu xam ni ci borom bi rek la, lu dëng tam ñu xam lañ lu baax lañ jublu woon. Mbokk yi, kon ba beneen àjjuma incha allahu taala, jërë ngeen jëfati.